Léegi tàkkusaan jot, mu ñëw di julli si tàkkusaan. Bi mu ñëwee di julli tàkkusaan nag, muy laajte ba xam dafa war a fay tisbaar ba pare doo ko ànd ak ñuy julli tàkkusaan, wala dafa war a ànd ak ñuy julli tàkkusaan, bu noppee doo ko fay tisbaar gi.
Li mu war a def rek mooy génn foofa ñu jullee tàkkusaan, xaw a dugg ci ab ruqam, julli tusubaaram ba pare. Su ca bàyyeekoo, bu ñëwee fekk tàkkusaan ji jeexagul, mu kàbbaar lu mu ca am, xam ne moom la am. Bu julli ga jeexee, mu fay lañ ko rawee woon. Su fekkee ne nag fekk na tàkkusaan ga jeex, mu am keneen ku mën a ànd ak ci mbooloo, te mbooloo mooy ñaar jëm kaw, ñu bokk julli. Bu ko amut, moom kenn mu julli tàkkusaan. Tàkkusaan dafa dul mën a wér lu dul mu nekk ci gannaaw tusubaar ju wér. Naka noonu gexe mënul wér lu dul mu nekk ci gannaaw timis ju wér. Ñoom ñaar dañ leen di tuddee ci fuqaawu yi waxtayni mustarikatayni. Moo tax toftale leen niñ toftalooxee dafa war war ak sarta. Bala ngaa julli tàkkusaan, na fekk nga julli tusubaar ba pare. Li ko mooy tàkkusaan gi du mën a wér. Nag moo tax boo julli woon tàkkusaan ba pare, sa xel daj ne ndeke man kat julleeguma tusubaar di. Sharia day wax ne ci mazhabu Malik, demal nga julli ci tusubaar, baa mu xaat sa tàkkusaan ji. Su fekkoon ne sa fekkoon nga wirdo yow tijaan bi, sa tàkkusaan jooja nga julli woon ba taxoon nga wirdo woon dafa nekk ci gannaaw tàkkusaan ju wéru, da ngay baa mu xaat sa wirdo wa. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel ak wasifa wa. Su fekkee ne nag da ngaa julli tamit gexe ba pare, sa xel dañ ne ndeke man sax julleeguma timis di. Ba tey wax tey ni mustarika tey ni lañ, da ngay dem nga baamu ji, nga dem julli ji timis ja, baamu xaat timit sa gexe gi. Bu fekkoon dafa laa fekkoon nga safaak witar, da ngay baamu xaat sa safaak witar ga, ndax dafa nekkoon ci gannaaw gexe gu wérutoon, te safaak witar dafa war a nekk ci gannaaw gexe gu wér, nga door koo baamu xaat. Waaye tey nag su fekkoon ne tey da nga bàyyi woon gexe, julli huloo ko, xëy julli suba ba pare, ba nga jullee suba ba pare ba teg sa ndékki li, sa xel daj ne hé, man ndeke démb julli huma gexe sax, damaa teel a tëdd, damaa sonnoon. Xam naa loolu sax moodu moodu yu bari ñu ngi may dégg, dana leen dal. Su boobaa nag demal nga julli ji gexe rek. Sopp nañ nga baamu xaat suba gi, mais boo ko baamu xaatut yàqut dara, ndax toftale leen dafa nekk toftaleeg sarta, waaye dafa nekk toftaleeg war, waaye duhut sarta. Kon boo jullee gexe, boo bàyyee gexe te julli suba, demal nga baamu ji gexe gi, fa nga dem julli ji gexe gi far force la moom, ndax jullee goo ko. Waaye bu paree sopp nañ rek nga baamu xaat suba gi, mais boo ko baamu xaatul yàqut dara. Naka noonu boo demoon julli woon tusubaar, ndeke julli woo sax yow suba, waaye demal julli ji suba, waaye sopp nañ nga baamu xaat tusubaar ji, waaye boo ko baamu xaatul yàqut dara. Naka noonu boo julli woon timis, ndeke too yow sax julli woo tàkkusaan, su boobaa tamit naka noonu demal julli ji tàkkusaan ji, sopp nañ nga baamu xaat timis ji, waaye boo ko baamu xaatul tamit yàqut dara. Waaye diggante tusubaar ak tàkkusaan, far force balaa tàkkusaan a wér day nekk ci gannaaw tusubaar ju wér. Diggante timis ak gexe, balaa gexe wér day nekk ci gannaaw timis ju wér. Bu lu ko moy du mën a wér. Ñoom ñaar ñooñu la ñu tuddee waxtayni mustarikatayni. Toftale leen dafa nekk tofta war ak sarta. Yeneen yi nga koy def loo waxati rek, toftale ga bu waree tamit duhul war ak sarta. Cheikh Ahmed Tidiane.